بفضل الله ما كان يستهاب.
وسيل من قبل بالمنتقى انتهى.
Auzu billahi mina seytaani rajim wa inni auzu bika mina seytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamaasiat shayatin wa auzu bika rabbi an yahduruni. Jërëjëfati Borom Tuuba, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall, barkeb Serigne Saalihu. Ñu ngi siyaare mbokku taalibe yi bu baax. Yéen a ngi ci seen chaîne Nasru Minallahi Vision, waa kër Serigne Saalihu. Ñu ngi siyaar Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal Cheikh Serigne Cheikh Jëmb Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanalee Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Saalihu, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mbooleem njaboot gi ak taalibe yi. Yéen a ngi topp ci seen chaîne Nasru Minallahi Vision, waa kër Serigne Saalihu. Ñu sumoon ab liggéey jëm ci jaar-jaaru Serigne bi. Ñu toll woon nag ci première partie bi, yemoon fi nga xamante ne moom la Maam Maram demee wuy ji ki nga xamante ne mooy Damel Amari Ngoone ci woo bi mu ko woon. Ñu fas yéene leen indil deuxième partie bi. Bi nga xamante ne nag Damel Amari Ngoone woolu na Maam Maram Mbàkke, ñu daje ca xurwa. Bi ñu dajee ca xur woowee la ko Damel Amari Ngoone laaj li doon say itte ak lu doon sa soxla ba tax nga jóg, fàttali ko it kóllëre gi doxoon seen diggante. Nee na ko Amari Ja mi jur Jeela Ja sa maam lañ ma tuddee, moo tax yow bëgguma dara lu ñaaw dox sunu diggante. Bim ko laajee lu mu bëgg, Maam Maaram xamal ko ne ko dafa ñëw ngir ñaari mbir. Benn bi mooy dafa ñëw ngir jaale si mbokkam daaram Malamin Saar. Ba sa des mooy dafa ñëw ngir bëgg képp kum jàppoon sa xare bi ci xare bi ci ab sëriñ mbaa doomu soxna mu bàyyi ko. Buñ ko mënta bàyyi ngir Yàlla it, moom mën na koo jot, waaye xeex bu mel ni waree su see jàpp jaam, ndax du jihaat, xeex rekk la. Noonee la Damel rafetloo am xelam ne ko yow boroom xam-xam nga, sa sell it rafet na, sa xel it rafet na. Daldi yónnee ci kàngam yi ne mboolem ku jàppoon ci xare bi jaam, maanaam kuñ ci jàppoon nañ ko bàyyi, kuñ ci mënul bàyyi ñu jotee ko fo ñu jote ko ñu jot ñu jotee ko fal. Maam Maaram nag war maanaam aw fasam di wër fépp ba kuñ ci jàppoon mu jot ko ci diggante Kajoor ak Bawol, ba ñépp nag daldi dellu fañ ci seen sago, maanaam libre, ba dellu seeni kër. Mu doog a dellusiwaat ci Damel, tàggu ko ne ko day dem Jolof. Damel ne ko sa xel mu rafet mi nag yéene woon naa nga dëkk seeg man, dama bëgg nga toxoo Jolof ñëw fii ci Bawol, ma daggal la fi suuf nga dëkk fi yaak sa njaboot, ma def la sëriñ ndax yow yaa ëpp xam-xam Malamine Sarr. Waaye Maam Maaram daldi gàntal ne ko mënatuma nekk feneen fu dul Jolof, waaye njaboot gaa ngi nii, mën nga see tànn koo tànn ma bàyyil la ko fi. Damel tànn Ibrahima Awa Ñang ne ko kii laa bëggoon mu des fi. Waaye Maam Maaram ni ko kookee nag dafa doon sama loxo, moom dafay taqoo ak man, duma mën a tàggoo ak moom. Daldi ne ko waaye sama taaw mu ngi nii, mooy Ahmadu Farimata, mën naa ko fee bàyyi. Loolu moo sabab Damel daal di yónnee, loolu sabab Damel daal di yónnee woolu ki nga xamante ne mooy Basin laa, muy ki yilifoon laa sa jamono boobee. Laa mu ngi nekkoon ci penku saate jëm Mbàkke, boobu moo yilifoon dëkk boobu. Moom Basin laa mu jox ko ndigal ci ni ko daggalal sëriñ Maam Maaram mii ci sa penku. Noonu la tàggoo ak Maam Maaram moom Damel, mu war wàcc ñaxal, foofu la fanaan. Ba mu xëyee dem kër Basin laa, jóge fa dem saate, fanaan foofee ca sëriñ bu ñuy wax Masumbul Anta. Foofu la bàyyeekoo dem ñaraxlaan, wàcc ca guy ga. Bam fa wàccee, Basin laa wax ak sëriñ ñaraxlaan ci li Damel bëgg ñu daggal ko Foofu ci Mbàkke Ñaraxlaan mu dëkkal fa doomam boobu di Ahmadu Farimata mook mbooloo mu bari. Wax nañ ne bis boobu kepp sanc nañ 70 buntu kër, ñépp di dañ dañi yendoo dañ dañi suba ba ngoon jot. Loolu mu ngi nekkoon ci atum 1144. Ahmadu Farimata wax nañ ne am na fa 30 at mbaa lu ko jege. Bam faatoo lañ dem Jolof wax ko Maam Maaram, mu yebal rakkam Ibrahima Wañang mu ñëw sanc ci sa dëkk ba. Moom tamit toog na fa, moom it nekk na fa diir bu yàgg. Wax nañ ne sax na fa lu mat 30 at. Moom tam Ibrahima Awa Ñang bi mu faatoo nag, te fekk bi muy faatu baayam Maam Maaram faatu woon na lu jëkk, ba ñu dencoon ko ca foofee ca saa ñanka ca Jolof. Naka noonu mbokkam ma ñuy wax Cerno Farimata faatu ba foofu, faatu na foofu moom tamit lañ ko denc, moom tamit foofu lañ ko denc. Ahmadu Soxna Buso, Sayar Soxna Buso, ñoom tamit faatu nañ ba ñu denc leen ñoom tamit. Ca bari ca ñoom nag ba ñu faatoo ba kenn desu ci ku dul caat mi di Maam Balla. Noonu lañ ko woowee ne ko ñëwal sanc ci Mbàkke ndax sa kër baay la. Jamono boobee ma nga doon jàng fa kër Sëriñ Maxtaar Kumba Njaay, mook Sëriñ Buso bi mi wéyjuru Maam Jaara Buso ñoo fa nekkoon dowoon di jàng. Bi mu ñëwee Mbàkke mi ngi fekk Sëriñ Moodu Jee sancoon foofee ci Mbàkke dimb ba ay wax doxoon seen diggante, mu dëppaat dem ca doomu ndeyam. Ay wax doxoon seen diggante, mu dem ci doomu ndeyam. Maam Balla daldi dem ca doomu ndeyam bu ñuy wax Maam Baara Saajo. Maam Baara Saajo, Aysa Siidi Saajo ak Saajo Siidi ñaar lañu bokk ndey ak baay, ñoo toppante woon. Kenn ki moo jur Maam Baara Saajo, kenn ki jur Maam Balla. Wax nañ ne nawet boobu fa la ko nekk ba nawet ba jeexee, foofu it la yaayam noppalu ko, ñu denc ko foofee di Saajo. Ginnaaw bi la ko damel ne ko demal Mbàkke sanc ko ndax sa kër baay la. Mu ñëw sanc ci wetu dimb gi, sanc ci ca xewer ga, tuddee ko Mbàkke xewer. Nekk na fa ab diir di jàngale, di liggéey, mbooloo mi fàq di ñëw di ko fekk si, di bay si wetam. Ku ne ngir sàkk ñuy jóge wet gu nekk ngir sàkku ci xam-xam. Wax nañu ne am na ci diirub 28 at. Maam Balla moo ngi amoon ñetti doom. Sëñ Abdul Xaadir mooy taawam, Maam Mor Anta Sali ak Sëriñ Mbàkke Kajoor. Li sabab ak génnam dem ngay mooy sëñ Abdul Xaadir moomee di ab taawam dafa génnoon ànd ak sëñ Moodu Jee ñuy tukki, waaye ceddo yi nekkoon laa ñoo leen dogale woon ci yoon bi rey ko. Xëy na dañoo yaakaaroon ne séentu ci, dañoo yaakaaroon ne dañoo yoroon alal wala ñu am luñ yor. Bañ ko reyee nag moo sabab Maam Balla daal di takk ay bagaasam dem ngay ca Siin, waaye foofe 2 at rek la fa am. Moom it ay pël ñoo ko fa romb rey ko. Loolu nag mooy istuwaaru Maam Maaram ak Maam Balla. Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne mooy wayjuru sëriñ bi, te nga xamante ne te mooy Muhammad ibn Abi Bala, dafa nekkoon boroom xam-xam ku bari woon xam-xam la, ku bari woon xam-xam la lool. Mu ngi jële woon xam-xam ci laxas gum laxasoon ginnaaw bi mu jàngee li mu jàng ci wayjuram ba noppi laxas ci jàngukaay jàmbur. Dem na ci borom benn xam-xam bu tudd Masamba Anta Ceebo ci waa Kokki. Kooku borom xam-xam bu mag la woon. Mu jàng ci moom xam-xamu naxwu mook nijaayam sëriñ bi, mook nijaayu sëriñ bi, sëriñ Buso bi, ñoo jàngandoo woon foofee ci Masamba Anta Ceebo. Ginnaaw bi la dem Saalum jàng fa xam-xam ci sëriñ bu ñuy wax Muhammadu Sàll ci waa Bamba Sàll googee ci Saalum. Dafa mel ni ci jëmm joojee la jëlee lu ëpp ci xam-xamam moom Maam Mor Anta Sali. Xam-xamu tax tawhid ak fiq ak yeneen Yeneen ak yeneen yu bari. Muy sëriñ boo xam ne ku ñu meloloon la ci wilaaya, ku màgg, mu doon boroom xam-xam bu jëfe xam-xamam, doon ku nit ñi doyloo, doon ku maandu, doon ku jullit yépp wormaal, naka noonu ceddo yi tamit ñépp a ko mosoona wormaal. Mu doonoon ku siiw ci googe ci wet yépp. Waaye moom Mouhamadou Sall moomee nag dafay bàyyeekoo te bàyyiwu fi njaboot. Ay mbokkam yi mu bokkal ndey ak baay ñoo fi bàyyi njaboot. Dëkkam boobee ñuy wax Bamba moom lañuy askanalee sëriñ bi ngir moom la ko waajuram tuddee. Moom la ko waajuram tuddee woon ngir am fu mu ko tegoon. Loolu moo doonoon aaday waa réew mi. Ñaare seeni doom dañ koy tuddee seen sëriñ wala seeni baay. Bi mu demee ba jeexal fa ci fànn yépp ndax la tàmbalee jàngale moom Maam Mor Anta Sali daal di siiw lool cim njàngaleem ba mel ni barkeb sëriñ yooyee lépp dafa xëpp ci kawam. Fu ne mbooloo di fa jóge di fàq di ko wut si, di sàkku si moom xam-xam, di sàkku si moom xam-xam. Kon maam tàmbali woon na sa Alaaji Cheikh Mbàkke, jaar ca maam Abibala mu mag mi, jaar ci maam Maaram, jaar ci maam Balla, moo mujjee ci moom. Moo mujjee ci moom. Noonee la mbooloo mi fàqee topp ci Maam Mor Anta Sali, doyloo ko ci wàllu xam-xam ak diine. Fu ne rek mbooloo di fa bàyyeekoo, ñiy jóge Saalum, ñiy jóge Bawol, ñiy jóge Kajoor, ñiy jóge Njàmbur, ba ci doomi sëriñam ya doon jàngee sax am na ci ñoo xam ñu ñëw ci moom di fa sàkku ci xam-xam. Ñu di ci tudd kenn ku ñuy wax Masamba Mareem, doomi Masamba Anta Ceebo, si ñu ñëwoon ci sëriñ Maam Mor Anta Sali ngir sàkku ci xam-xam ca la bokkoon. Foofi ca Mbàkke Bawol nag ci la sëriñ bi gane àdduna. Kon sëriñ bi mu ngi gane àdduna ca Mbàkke Bawol ci atum 1270. Am na ñu ne, am na tamit ñu ne 1272. Noone la sëriñ ci la sëriñ bi gane. Waaye noone waajuram bu góor demee woon, doon boroom xam-xam bu dégg fiq, doon ku rafetum xel, jullit yépp gërëm lu ko, mu doon njiit buuri àdduna it sopp ko ngir xam-xam bu leer akuk sàmmontem ak dëggu xam-xamam ak àttem bu jub. Noone la waajuram bu jigéen maam Jaaratullaahi maam Mariama Buso doonoon moom tamit jëmm ju baax ju feggu, di ko am diine, doon ku bari julli ak i woor ak i saraxe, doonoon ko wommatu ci dogalu boroomam, doonoon ko taxaw ci waar wari diineem ci digganteem ak boroomam ak warwari ya ko war ak digganteem ak boroom këram boobee ñu ko booleloon muy Maam Mor Anta Sali. Mu doon ku doon yar ak njabootam ci diine ak ngor, moom maam Jaara di leen yar tamit ci lépp. Bari na lum leen doon nettali xisa nit ñu baax ñi. Sëriñ bi ci ak ñawam ak bind bu set bi ko sunu borom bind, daf daan déglu nettali yooyee maam Jaara Buso daan nettali, di ko jàpp, di ko jéem a jëfe, te boobu sax amagul ab ràññee. Sëriñ Basiiru wax na ne am na ku ko nettali ne ko mas naa fekkee ab jotaayam bés, moom maam Jaaratulaahi maam Mariama Buso, muy wax ne nit ñu baax ñi de dañoo baaxoo woon di taxaw guddi guddi gi. Waaye nag bi sëriñ bi déggee loole la tàmbali guddi gu jot mu jóg dem ci taxaw ca ëtt ba, taxaw ca ëtt ba di fanaane guddi gi, te boobu fanaane guddi gi, te boobu dalagul sax daara, demagul daara. Mu doonoon ku melowoo bépp jikko bu ñuy taggee nitu Yàlla yépp. Noonu la sëriñ bi daan doxee, mësuta dégg dara lu ñuy taggee nitu Yàlla te du ko dem di ko jëfe. Te boobu moo ngi ci diggante ñaari waajuram ak ay mbokkam, ñenn ñi ñoo ko mag, ñenn ñi moo leen mag. Sëriñ bi nag Yàlla def na ni mësula tumurànke woon ay waajuram, woon ay mësula tumurànke woon ay waajuram ginnaaw, mësta nekk fenn fu dul ci ron ñaari waajuram.
Yooyee fa la defee lépp. Kenn mësta xam ci moom dara lu dul ay teggin, kenn mësta xam ci moom mer, xuloo wala dagonteeg wala werante. Jamono bu nekk day soxlawoo lu koy amal njëriñ, di wéet di jaamu Yàlla. Sëriñ Basiru nee na jigéen bu ko daan yor sëriñ bi ci saayir ni ko lii de gaar gone yi daanu da mësu koo gaar, ay jooy ak ay baj-baji ak ay waddi waddi ñu demee lu mu mës a xiif xiif. Loolu du am wax ne bi wax na ne loolu maanaam daa nekkoon jëm joo xam jëmm ju mat sëkk daal la doonoon. Nee na ba bi muy am ak ràññee, kenn mësu koo yor di romb barab bu ñuy moyee Yàlla mbaa bërëb bu ñuy fowe te du fa yëngatu. Da daan yëngatu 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 yu tar, di baj-baji baj-baji yu tar ba dangay tiit sax ci ba dangay dëpp jaar ci beneen yoon. Loolu dem nañ ba xam ni xam ko ci moom, ba bërëb bu ñuy fooye mbaa bërëb bu ñuy defee ay caaxaan mbaa bërëb bu ñuy moye Yàlla, kenn du ko yor di romb foofu di fa jaar. Loolu mbiru sunu borom la. Naka noonu moom moomee doon ko yor daan na nettali ne ba mu feree am soow la tàmbale daan moytu toog ci lalu soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Buso. Jamono joojee daan na sax ci peggu jullikaay bi, nekk ci biir néeg bi, fa la doon sax ba mujjoon nit ñi mujjoon naan sax di sikki sàkka ndax nit la, ngir wuute googu nga xamante ne si la wuute woon ak mbindeef. Wuute googu nag mu wuute woon ak mbindeef yi, si lan xamoon ne ba mu màgg tuuti ba mata dem daara, ñu dugal ko ci jàngukaay bi. Waaye ba mu dalee dañoo gis mu fonk jàng mi lool, am ci yitte lool, du tàggook àlluwaam benn yoon, duñ ko gis mu werante ak xale yi. Ñu xam ne nag kii am na lu nekk ci moom, ndax boroomum xel la ak ku dese it. Maanaam fu ñuy xamee boroom xel ak ku dese mooy ka manki xel, ki manki moom, ki manki xel moom ñu ngi koy xoolee la ko war a jariñ ak la ko war a lor, ndax du leen xàmmee. Bi ñu gisee nag lépp luy ab yiw mu farlu ca, xam nañ ne manki wut am xel. Ñu gisit lépp luy safaan mu di ko moytu, ñu xam ne moom mi dafa am lu nekk ci moom, ndax gis nañ ne su dee lu koy jëriñ amu ca moroom, lépp luy nuru safaan du ko jege fenn. Ñu xam ne kon kii yemu yeewu na te yemut ak ñoom. Ñu xam ne kon sëriñ bi nag leneen la. Ñu yóbbu ko ci Tafsir Mbàkke Ndumbe, nijaayu soxna Jaara, fa la ko baayam yóbbu. Boobee Tafsir Mbàkke mu nga ca Jolof ngir mu jàngal ko. Sëriñ Basiiru wax na ne sëriñ bi moo ko nettali ni ko bi ko baayam di yóbbu ci Tafsir Mbàkke booba moo nga ca. Nee na wax nañ ne at bim feree rek lañ ko fa yóbbu. Boobu bam feree la Maam Mor Anta taxoo Mbàkke Bawol dem fi nga xamante ne mooy Nja. Moo ngi mata dal tàmbali jàng, moom moo ko jëkk a tàmbalee jàngal Alxuraan ba lu bari ci moom la ko mokkale, mu doog a faatu. Tafsir Mbàkke nekkoon jëmm ju baax, bari xam-xam lool, doon ku bari diine. Bokk na ci lu nu rafetee njort ci moom. Sëriñ Basiru wax na ne bi mu demee bay faatu dafa fekkoon muy bind kaamil boo xam ne dafa tàmbalee sa xaaju kaw gi, tàmbalee tamit ci xaaju suuf gi. Waaw, loolu lépp ngir bu bëggee saa bu demee ba benn page bi noppi bam di ko wowal, diir boobee mu war a toog mu bind ba sa des. Yéen a ngi àndoon ak seen mbokkum taalibe Maodo Ibra Faye ci seen chaîne Nasrou Minallahi Vision, waa kër Serigne Saliou. Ñu jégali mbokku taalibe yi yëpp, bu jubee ñu xam ne sëriñ bi la, bu dëngee ñu xam ne jëmm ji la, waaye lu jub rek sëriñ bi la, lu dëng suñu jëmm yi rek ñoo matul. Ñu ngi jégaluwaat mbokku taalibe yi bu baax a baax, di warmaalaat ku tedd ki bu baax, di ñaan sëriñ bi gën ñoo defal tawfeex, di woo ñëpp ci liggéey bi, ci ñëpp jàpp ci chaîne bi Nasrou Minallahi Vision.
Waa kër Serigne Saalihu, li nga xamante ne mooy yitte ji mooy liggéeyal ku tedd ki, liggéeyal diine islam, ndax sëriñ bi moom sëriñu ñëpp la, sëriñu islam la. Ñu ngi ciy woo mbokku taalibe yëpp, képp koo xamante ne yaa ngi ñu topp rek, ñu lay ñaan nga abonné ci chaîne bi te bës cloche bi di mën a jot suñuy xibaar, jot li nga xamante ne mooy liggéey bi ñuy def. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
لبان يا الله يا ماجد اجعلني دارين محتليا بخير كبر وهجر بالرب يا الله.